Te man ragal amul fii te juddoowul Grand Yoff. Kii bu arbitre sifflé, barki Serigne Saliou, naa ko teg loo xamante ni boo arrièreul man ma bàyyi làmb. Man Zarko.
Père Bécaye, daa am lu ma bëgg a laaj Zarko mi.
Waaw, déglul Fadam.
Parce que dama xam bu baax man kii.
Waaw, non, Zarko.
Même bu dee arme de guerre, bu dee arme de guerre moom, ay mété la yaa ak yooyu mété la.
Yow loo yore?
Te man kalachnikov laa.
Yow.
Waaw, te yaa may dégg.
Waaw, léegi
du man ak moom sax.
Waaw,
xam na loolu.
Li nga bëgg
Dama bëgg nga xam ne D'accord, man li may dox du kii moo may guddeel wala mooy sonal.
Toogal waay, toogal. toogal, May nu ñu laaj ay ca.
Voilà.
Bismillah.
Liñ la bëgg a laaj rek, liñ la bëgg a laaj, Baye Mandione, tànk bi mu lay tegal ci làmb, mbër mu la ko mës a tegal, song nga ko ci tànk. Te Baye Mandione tànk bi Baye Mandione, waaw, déglu ma àggali, déglu ma àggali.
làmb waay.
Damaa xam ne
Waaw, Même ma wax, même ma wax.
Waay, déglul waay. Waxal.
Baye Mandione, tànk bi mu lay tegal ci làmb, mbër mu la ko mës a tegal ak nga ko fu sori. Waaye Baye Mandione, yow tànk bi ngay teg ci làmb day ibbi xeexam ci wàllu bëri. Zarko, ndax yaa ngi sóoraale xeex bi Baye Mandione di indi ci sa kaw? Ndax bu Baye Mandione débuté ci xeex, ndax mën nga koo war dem songu ji ko pour jeexal làmb ji, wala da nga koy wuy si ci xeex bi?
Fadam, naa la xamal leen tey nii, ma wax la ko tey, lu mu musul nangoo wax ci àddina.
Mooy lan?
Gis nga mbër bu ci bëre Modou Lo, ba Modou Lo mal mëne la. Man Zarko, bu ma la téye dama lay duma. Ma xamal la loolu, man ci biir géew.
Ndax Ndax lan loolu, ndax lan?
ci biir géew. Dama déglu bu baax li ma lay wax. Man ci biir géew.
Waaw.
Zarko bi ngay waxal nii ak Zarko bu takk jaaj ba tuuroo soowam.
Modou Lo du sa morom. Roi des arènes la, du sa morom.
ba tuuroo soowam ba laal suufam. Non, du kii mooy, du kii sax mooy taxaw sama.
Mais dama gis
Pourquoi
Midi laa lay wax.
Pourquoi Zarko, pourquoi ku Modou Lo malmené yow nga duma ko, pourquoi?
Parce que esprit bi nga xamante ni moom la ñu Alaaji Mbay xam.
Modou Mbaye, aha.
Nee naa la man ak ñii bokkuñu mental. Sport bokkuñu. Wax naa la ko, gëmuloo ma. Man entraîné naa ak ñoom, entraîné naa ku nekk, te ku ci ne xam naa sa fort, xam naa sa faay, bëri naa ak yow. Kon loolu man dama ko jël denc ko pour man. Man je te parle loo xamante ni c'est un secret à moi. Loolu man la concerné. Parce que man du ma nekk ak yow.
Waaw.
Te du ma jàng nu ma lay dumawee.
Mais fi ñu bëgg a dugg rek.
Loolu laa bëgg nit ñi Du ma nekk ak yow ñuy entraîner, man ak kii sax tey wala man ak kii bu ñu doon ànd di entraîner chaque jour guddeeg bëccëg ci benn école, man dinaa am sama yëfu bopp boo xamante ni dama ko ciy duma par force.
Mais fi ñu bëgg a dugg rek.
Mais xeetu bëri bi Modou Lo bëri ak Baye Mandione dafa jaxasoo.
Non, loolu dafa daan na bu yàgg.
Mais Modou Mbaye, li Lii wax ji sax mooy.
Du woon sax ay bëtt noonu, ay bëtt noonu dëj.
Modou Lo Modou Lo Booy Zarko.
Combat boobu.
Zarko.
Du woon sax ay bëtt ay bët.
Bon, léegi.